Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three, or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. Make your nights as bright as your days with Africell's new night bundle. Your night browsing experience has now been boosted by AfriMoney at the most affordable price. Enjoy the cheapest night bundle in the Gambia and feel the difference in comfort and speed. Activate the night bundle from your AfriMoney account and receive 1 gigabyte of data for 50 dalasis only. Browse, stream, and talk all night long from 1 a.m. to 8 a.m. for only 50 dalasis. Activate your AfriMoney account by dialing *777# and select Buy Africell Data to choose your night bundle, valid for 24 hours. What more could you ask for? This bundle is only available through AfriMoney. Your AfriMoney account, your night browsing. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
On this episode of The Playlist, your favorite entertainment show, I bring to you guys the Builders, all the way from Abuko, representing the hood. There are three, but the other one couldn't make it, unfortunately. He's not feeling well. But if you're watching this, we're wishing you a speedy recovery. The Builders, welcome to The Playlist for the very first time. Yéen a ngi cool?
Yeah, ñu ngi fine, man.
Nu mu fa demee nii?
Waaw, nice ni, sant ni.
Yeah, yéen a ngi chop seen money.
Waaw, dégg ko.
Amaguñ sax, dañoo chop wécciti rek. Wécciti la ñu Yeah.
Wécciti ngeen di chop. Lu waral loolu xanaa?
Because of Gambian music, Fame and Hunger moo fi nekk.
Fame and Hunger.
Yeah, so
Is that true?
Ah, waaw, si yoon. Waaw.
Yéen ñi nekk di seetaan, wax leen ñu ndax Fame and Hunger moo fi nekk, ndax ñoom ñooy Fame and Hunger, gaa yi ngee chop, maybe ñoom ñoo nekk di Fame and Hunger, because am na ñoo xam ne soo waxee tay ñoom ñu ne ñu ngi chop seen xaalis de. Ndax ñoo dañoo sóob rek.
Non, mun na am. Because artistes yi nekkuñ benn. Mun na am na ñoo xam ne seen background bi dafa baax. Because foofu lañ ko wéeree comme di naan waaw, ñu ngi chop suñ baax, fekka sa family ñoo la nekk di jox, nekkul music baa la ko
Baa la ko nekk di jox. Kon donc nañ leen try ba ñëw, because man sa suma maas yi nii mooy loolu. But yeah, music industry bi dafa war a commencer di fay. All right, so ñu def the normal formalities, which is ngeen introduce seen boppa, wax ñi leen nekk di seetaan. Du ñàkk xam nañ leen, because the Builders, I mean, amoon na time 2018, 2016, yéen a ngi doon def seen thing. But after ngeen jël a break. But yeah, just to refresh nit ñi seen memories yi, ngeen wax leen yéen a nekk kan.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla rek, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Hey, xanaa yow mbur nga?
Non, Non, xam nga nit sooy wax comme lépp daal danga ko war a teg si yoon.
Ok, mbir yi ñoo dee joxe boobu di moo tax dama ko war
Waaw, mooy nuyoo bu correct nag. Si yoon, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ñu seetaan. Di bëggee gaay yi, yéen it tamit xam leen ne ñu nit dañ leen di bëggee bu baax a baax a baax.
Masha Allah.
Di leen naan seen xale yaa ngi nii. Ñoo xam ne daal, comme ma leen ko daan waxee rek, lu juddoo ci tàgge rek bu naawul jaaxal mbokkam. Dara du fi yomba tey.
Waay, waay, waay. Yow noo santa?
Seka.
Ah, waay, moo tax it waay. Ok, ñu déglu la yow tamit.
Waaw, asalaamaaleykum gars yi, ma leen a nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Depuis Kartong ba Koyena, Gambia na bantala banko muumee. Comme ça nu mu ko waxee si olof rek, ba ma jaarale ko si soose.
Waaw, mu gën a leer.
Comme ba mu mbaadiŋol be kontoŋ na, ali tuna kontoŋ diŋma. It's your fave three Trios, the Builders out from Abuko. Tey ñëw si Sali fii nii, nara ñu tegal bagage daal.
Ey waay Samba, tey daal fii dafa wàcc ba zéro. Ndeg man gaay Abuko yi laa am. Saa yi ñëwoon na fi, Junior King, te da nga bokkaa moom. Xale bi daal dafa ñëw wone ne waaw, moom ñoom waa Abuko ñoom ñooy kaani paccal. Ñoom dañ tànga, mu ne moom daal na lépp yëngu bu dara seeda. Yéen it ñëw ngeen tey fii nii, ñu defalante bagage.
Waaw.
Ñu toog seetaan, ñu xam waa ñi tam ñooy The Builders. Affaire bi ñu dog ko, partagé ko, dugal ko si social bi.
Waaw.
Jeex na tak. So The Builders, I mean, how is Abuko?
Abuko ñu ngi foofu rek, fi fine, di gën a baax, di bari jaama. Xam nga.
Naka music bi foofu noonu biir Abuko?
Waaw, mu ngi dem ndaxte nekkul ñun kese fa nekk, am na yeneen artiste tam yu fa nekk, te ñëpp a ngi yëngal. Xam nga, fans yi.
Man fo naa Abuko yi, ok, yéen a fi ñëw right now, Junior King ak Sai Big Banga, fo naa yéen laa xam ñu nekk Abuko.
Waaw, waaw. Yeah. Waaw, ñun ñoo fa nekk di yëngal, ñeneen itam ñu ngi fa di yëngal, di béy seen waar. Xam nga, affaire ku nekk béy sa waar rek la. Xam nga, jàpp taw bàyyi taxe yegg fa nga jëm. So ñu ngi fii rek di yëngal, di ñu nit ñu ngi fii di wax ñi nekk si kaw, ñu bàyyi ñu xel daal. Waaw.
Yéen a ngi ñëw daal.
Waaw, ñu ngi ñëw de.
Soo leen ñëwee moom mooy loolu.
Waaw, du yomb moom.
Gaa yi ne affaire bi géej la.
Waaw.
Gaa yi ngi fay, artistes yi ñu ngi fay, ñii ñu ngi si diggi géej bi, ñii ñu ngi si taati pere bi, ñii ñu ngi def seen def. Yéen foo leen nekk? Yéen a ngi si digga la, yéen a ngi si taati pere bi? Ndax yéen a ngi si yoon bi di ñëw pour jubali si
Ñun daal ñu ngi sóobu si kaw. Bañ rek gaal gi wadd si suuf. Waaw, te incha Allah gëm nañ ne du wadd. Day nekk si kaw rek di dem.
So gaal bi lu ko téye?
Lu ko téye? Waaw, dara téye ko, mu ngi dem, gaal baa ngi dem rek. Xam nga gaal yenn saa yi mën na yéex, mën na gaaw tamit. Waaw, xëj na maybe.
Mbaa ñiy joow am nañ kàttan, am nañ doole, xam nga, because su dee ne gaali joow la.
Waaw.
Ñiy joow dañu war a am kàttan. Su dee speed boat la, ki ko nekk di yóbbu tamit, kooku noonu dafa war a make sure daal, xam nga, mu xam yoon bi, because géej tam dafa am yoon. Te dafa am solo lool, because nit ki soo nekkee si music industry bi, da nga war a am ay ñu la jàppa, ñu la back, ñu la boot, dañu war a dëgër. Understand nga? Ndax Builders am na ñu leen boot right now?
Waaw, am na ñu ñu boot, waaye tamit rek, doomi gaynde kenn du ko ñaanal, wala doomi ñay doo ko ñaanal rëy. Danga koy ñaanal gudd fan. Understand nga? Su ñu fa nekka, gaa ñu ñu jàppale. Waaye suñ sañoon ñu gën a amaat jàppale yu gën a takku, maanaam yu gën a dëgër. Because ñun fu mu toll nii loolu lañ soxla. Waaw, because gëm nañ ne talent baa ngi fi, te lépp a ngi fi. So luñ soxla mooy jàppale bi pour ñu mun a move dem si kanam. Waaw, loolu rek.
Ok, am na ñuy wax naan The Builders dañ commencé def music, they were doing so good. After ñu toog rek, mi ni comme ñoom daal dafa am lu leen ñëwal, ñu bàyyi music. Music nekkatut seen yoon. Ñu toog rek gis fu mu nekk nii, ku nekkaa ngi béy waar, artistes yi, ñii ñu ngi wone ne ñu ngi sampa kër, ñii ñu ngi wone ne ñu ngi tukki, so ñu bugg a ñëwaat. Lan moo tere woon The Builders?
Waaw, boobu dinaa ko answer because
Dina la neex daal.
Dina ma neex because ku fa nekkoon, ñoom ñetta la woon. Ku fa nekkoon suma jarbaat la, suma sister bu ma bokkal baay. Ñoo bokkal deret, so kooku moo ko juróon. Te pare man maa nekkoon seen DJ bi. And ñun daan dem fine, ñun doon over dem sax ba time boobu noonu dañu daan compete ak Nobles day ki affaire stuff like.
Ok.
So far rek 2018 August 26 saay mu far rek gaañu.
Oh, so, sorry.
Koo dee fanaanal benn néeg. Always soo jógee yeneen ngay kaf, kooku su demee, xam nga loolu dafa naxari si xol. So balaa mu doon génn si suñ biir daal, dañ ko doon over yugawaat. Am na ñoo xam ne dañ tegoon na sax dem nañ ba bàyyi music. So man si système bi. So saa benn bés biir 2019 mu ñëw.
Mu ne ma, "Foog loo nga jël say paatam bi." Ma ne ko, "Boy, hey," ma ne ko, "man xalaatuma loolu."
Ba da nga foog ne soo ko jëlee yow da ngaa
Waaw. Te pare ñoom ñaar dañ daan wax ne kii moo nekk striker bi, kii moo nekk flank bi. So léegi saa mu ne daf ma pass pour ma dem ma score, léegi ma dee, ma ne yaa ngi tax. So dañ doon tooñante façon yi ne man tam ma ne ko non.
Non, yow bëgguloo dem
léegi. So yaa ngi gis, so suma benn sister moom fa léegi mu ngi Dubai sax si. Moo ko doon wax, "Mun ngaa def lii yow time boobu boy, suñ daan job song sax da nga di jàppale gars yi nii nii." Ma ne ko ne well, ma ne ko dama koo xalaataate de. Ma dem ma wax ko suma mère bi sax, mu ne ma ne, "Hey, ite maŋ ke jaloo ti, ite niŋ teŋ," stuff like. Ma ne, ah, bàyyi ma try, ma seet, ma wax ko. Mu ne ma ne, ok, well, baax na. Ñu ñëw suñ first song bi ma job ko ak gars yi, Amina moo nekk si J Life.
Ok.
So gars yi buñ ko génnee, gars yi abu ko over ko appreciate sax. Xam nga, man tamit si laa gën a am confident ne waaw, mun naa koo def. So léegi moom kay ñu ngi génnee whole heap of songs right now.
Parce que booba moom woy bi mu ngi si moom. Waaye faaw nit yeedu ko wala faaw nit dem si moom pour loolu eewu si moom. Waaw, because Waaw, because moom bu mu doon ñëw, waa coow li bëri woon na.
affaire bi mu daan xandoor daal.
Hey boy, kii laptop bi la xam boy. Bu leen isi kii fii mu nar a yaa affaire bi waat. Man xam naa lu ma xam. Te suma boy Taco tam moom it xam na lu mu xam. So ñun ñaar waxtaan nañ ko. Te waxtaan nañ ak moom. Moom xam na ne ñun xam nañ ne mun na mbir mi. So dañ ko ne kaay nga jël affaire bi rek, ñu delloo mbuum ca mboy boy ga rek dem.
Macha Allah.
Waaw.
Affaire bi noonu la happen daal.
Yeah, sure.
So bi mu ñëwee, affaire bi ñëw rek nekka den, xam nga, ngeen nekka di jëlaat doole pour ñëwaat si ground bi.
Waaw, waaw.
But before ñuy talk about your comeback, let's take it back si bi ngeen commencé. Naka la The Builders ñëwee nekka benn?
Ok, The Builders, man la Seka Baye, Ibrahima Doumbouya Ibo, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Ak Molamin Sanyang, muñ ko waxee Taco. Waaw, man dama nekkoon fii, maak Ibo ñoo daan wëy. Dañ daan am na benn aim buñ amoon, mooy dañoo wëyal suñ yaay rek pare si. After loolu dem ba dugga suñu, ma ne ko, "Boy, foog loo ñu def music." Mu ne ma, "Boy, lan moo tax ñu war a def music?" Ma ne ko, "Boy, gis naa ne ñun de am nañ si lii talent. Te buñ si fasee jom, mun nañ si am lu bëri, mun nañ si teral suñ waajur yi, mun nañ si defal lu rëy suñ dëkk bii nii sax." Mu ne ma, "Yow gëm nga loolu?" Ma ne ko, "Waaw." Ma ne ko, "Est-ce que yow it gëm nga loolu, yow miy wax?" Mu ne ma, "Waaw, parce que ñun ñaari xam nañ luñ nekk di wax." Ma ne ko, "Waaw, si yoon." Waaw, noonu lañ demee ba def mbir mi. Man ma dem Sénégal, dem Dakar fële, xam nga, di dem si ay gaay yi nii, di nekk di woyantu si ay zimba yeeg, taana biir yeeg yooyu noonu. So léegi saa yi mu ngi fi woon, moom Iboy mu ngi fi woon. So ma ñëwaat fii, bu ma ñëwee dem Brusubi, nekk foofu noonu, bu ma fa nekkee mu call ma, mu ne ma, "Boy, ah, léegi fooguloo ñu def ko ñun ñetta, maak Taco ñuy rap, yow nga sing?" Ma ne ko, "Ah, gëm nga loolu? Gëm nga ne mun naa dem?" Mu ne ma, "Waaw, mun naa dem kay." Ma ne ko, "Ayca, na neex." Léegi noonu lañ isee Taco tamit, waxtaan ak moom. Parce que lépp, képp ku ñoo dugal rek, képp ku ñoo defal mbir, dañ dee bëgg ñu waxtaan ak yow. Mu xaw a magee tuuti, although ay xale leen, waaye na yëf yi xaw a, xam nga, tegu si yoon tuuti. Waaw, so ñu def ko noonu, noonu la Taco ñëwee, ñu ñëw suñ first song, ñu dem record ko si kii, nu mu tudd, Prési New Generation, muy nekk Doom bu Góor. Xam nga, ñu ñëw ak song boobu noonu, after mu neex waa suñ waa koñ bi yëpp, mu neex gaay, mère yeeg paa yi, gaay yi di ñu ñaanal. Xam nga, after bu ñu defee loolu, ñu commencé di def music 2016, 2017, ñu def free show suñ koñ, mu fees del. Xam nga, waxtaan ak gaay, bégal gaay. Buñ ñëwee, buñ jógee si loolu noonu tamit nag, si lañ def show so Abuko School, first show bi mu fees del, macha Allah. Xam nga, di wax soppe yi ne gën leen a yokk rek, dina ñëw. Xam nga, buñ jógee si loolu, yaa ngi understand, ñu ñëw 2018, you know, June 23rd, ñu dem si Best Group Artist of the Year bi. Mu nekkoon Hyperlink. Boobu tam ñu ñëw yëngal fa ba mu yëngu, jël ndam li yóbbu ko Abuko.
Macha Allah.
Waaw, then bu August 26 jotee, Yàlla tam def ndogalam si Iboy. Mu nekkoon lu yéeme daal.
Xanaa moom dafa feebaroon?
Waaw, dafa woon a feebar.
Ok.
Dafa woon a feebar, waaye lu nar a am la rek. Waaw, lu nar a am la rek, parce que ndogal moom, bu Yàlla ne waaw, nga ne déet, kon déet lay dëgteel. Te nit na waroon nangu déet dëgteel la, na la Yàlla dëgteel.
Waaye yow, xanaa da nga laal si Sénégalais?
Non, man Gambian laa de.
100% Gambian.
Waaw.
Ah, waaye man daal moom olof yi saf na ma daal. Masha Allah. So time boobu noonu, music bi daal amoon na doole. Time boobu noonu 2016, maa ngi fàttaliku, you know, Alliance Franco moo daan pop time boobu noonu. Kuy génnee music rek demuloo Alliance Franco dafa mel ni comme yow defuloo dara. You know, Nobles nekkoon fi comme ñu ngi ko waxee bi time lu ñu leen daan compare ak ñoom. Yeneen artistes yi nekk fi tamit, ñoom it ñuy def seen thing. Time boobu noonu music industry mi nga amoon doole. The Builders, soo ko rate time boobu seen music, fan la àggoon?
Waaw, àggoon na fa sori. Parce que fu Nobles nekkoon, ñoom it ñu ngi amoon doole. Te ñun it yëngal nañ benn yëngal si digga bi, ba nit ñi xaw ñu ràññee, ba di ñu compare ak gaay. Then ñun it suñ bos sori woon na. Waaw, parce que
Amoon ngeen access pour perform ay open mic ak yooyu noonu ndax?
Waaw.
Àggutoon foofu?
Dëgga moom, musu ñoo perform open mic moom. Waaye dañ dee demantu ay shows. Dañ dee mun a, su ay programme jotee nii, dañ dee mun a mobiliser suñ fans yëpp, dugal gaay si ay moto, ñu dem, gaay support ñu. Xam nga, loolu daf daan am, affaire yi neexoon trop man. Dafa over neex, ba tey mu ngi neex, gaa yaa ngi gën a support rek. Waaw, so na affaire mu ngi dem daal. Mu ngi dem daal, gëm nañ ne mu ngi dem. Te, you know, Yàlla xam na ne sax mu ngi dem. So ñu ngi ñaan, xam nga, affaire yi gën a dem, tegu si yoon, ñu gën a am suñ boppa daal.
Masha Allah. So gis naa ne daal yéen a ngi génne a single. It's called African Woman. Yéen a ngi ko def ak Miss Jobis. Mu nekk lu nice. Irish moo shoot seen music video bi. The quality is amazing, which means yéen a ngi ñëwaat daal jël form, jëlaat seen place, wan gaay ne xam nga, The Builders agsi nañ, ñu ngi nii, ñu ngi ñëw jël liñ moom. Which is very nice.
Doing the things right. I'm in love with this a try. Kon bu la nooni dugal waay. Bul ma di sori yow kaay. Baby, you doing the things right. I'm in love with this a try. Kon bu la nooni dugal waay. Bul ma di sori yow kaay. Oh, you my African woman, woman, woman. So I'm your African good man, good man, good man. Oh, you my African woman, woman, woman. So I'm your African good man, good man, good man. Farafina Musule, mama, mama. Farafina Musule, mama, yeah, yeah. Farafina Musule, mama, mama. Farafina Musule, mama, yeah, yeah, yeah.
Kanya muru muru ndulato, bari me nyoja jang. I love you, I know you love me too. Dabuka be fono, hakilo be kang. I love you, I know you love me too. Telling the other night, You know I am crazy, I'm crazy, I'm crazy for you, for you, for you. Oh, I'm your African woman, woman, woman. And you're my African good man, good man, good man. Oh, I'm your African woman, woman, and you're my African good man.
Farafina Musule, mama, mama. Farafina Musule, mama, yeah, yeah. Farafina Musule, mama, mama. Farafina Musule, mama, yeah, yeah, yeah.
Sa mbëggeel dafa leer comme jant, kon suñu buur lay sant. Nekk ak yow dafa neex comme man. Sa doxalin ni gën a jub ni ki bant. Yow da nga miis, I will call you my sis. Dama la gis, come give me a kiss. Bugul riis, mel ni kuy sol piis. Dara du fi diis, dem fly, dem Swiss.
Kanu ñoole, foro ñoole, ala di yena mole, koni di yena mole. Man de xawma loo manqué. Taaru nga, yiw nga, bëgg sanse. Te xale bi la ñeme, di ma tegal lu baax may dose. African woman, woman, woman.
And you're my African good man,
good man, good man. Oh, you my African woman, woman, woman.
And you're my African good man.
La moo tax ngeen decide pour def a song with Miss Jobis?
Waaw, Sa question boobu laal na ma trop because yow sa jigéen nga. African Woman lañ wax. Comme suñ EP bi, dañ doon def EP song, so J-Life lañ doon jobal project boobu noonu. And ñu ne ko ne dañ bëgg a am benn jigéen, female artist fii nii Gambia fii song. Mu ne ñu well, foog loo ngeen jël Saay ama Miss Jobis, te pare Miss Jobis ondam la nekk. Te pare Miss Jobis ak Saay mbokk lañ.
Masha Allah.
So daf ko dee ooyee suma doom, man nag suma jabar lay fii.
Kon yoonal guru de, te nga xam ne am nga jabar bu saay ko. Xam naa su seetaanee lii dina war a nga bëgg a yem.
So yaa ngi jabar, so process bi noonu la demee. So léegi buñ koolee Joe, ñu ne ko ne boy, dañ bëgg a amaa yow song, mu ne ñu ne lan moo nekk caption bi? Ñu ne ko ne African Woman la. Mu ne ñu ne well, mu ne ñu record leen seen part rek, man maa ngi nii Sénégal bi, su ma ñëwee rek naa record suma bopp si J-Life. Well, so J-Life tamit buñ ko recordé, mu ne ñu ne lii foog ngeen sut ko ama visuals. So ñun tam ñu decide pour dem si Iris. Iris tamit génnee, mu binda script am, tegal ñu lu nice loo xam ne bu mu génnee daal ñëpp a ko appreciate. African Woman yi ñëpp a gis seen bopp si song boobu noonu. And yàggut buñ jógee def African Woman concert bi sax Abuko 19 June bu passé bi nii.
Yeah, so African Woman bi, it's a nice video. Seetaan naa ko, you know. Ba pare lu ma gën a neex si video bi is yéen a ngi, xam nga, represent the culture. Yéen a ngi sol seen African attires, ba pare xam nga yéen a ngi maintain jigéen yoo xam ne they maintain their skin tone. Jigéen ñi African ñu ne ku ñuul nice nga, ku xees nice nga. The most important thing is nga maintain sa tone bi. So lan moo tax ngeen ñëw ak concept boobu noonu? Because, you know, music dafa am solo, it sends out message, but am na ñoo xam ne luñ dee woy ak liñ dee wone si woy bi du dee nekk benn. Dangaa gis nga woy African Woman, nga dem nga indi yeneen jigéen, but yéen da ngeen, you know, represent the name of the song. Lan moo tax loolu noonu?
Waaw, xam nga soose dañ ne, niŋ i be wula kono ɲinoo balundi la, i ye suu kono ɲinoo foloo balundi. Nit ki maanaam yow li nga moom, bu fekkente ne mënuloo proud si kooku wala mënuloo proud si loolu, then soo demee proud feneen tamit nekkuloo di oote li ne si yow. Waaw, deret dafa war a yëngu saa su ne ak fu mu toll. Yeah, ñun loolu lañ gëm. So suñ African woman yu nekk si biir Afrika, maanaam dañ ko real. Waaw, dañ ko real, dañ ko ubbi. Maanaam daal képp koo xamante yaa ngi Afrika te nga nekk jigéen, xam nga ñun maanaam sargal nañ la si song bi daal. Waaw, although dañ love song la, waaye dañ si rataxal wala raax si jigéeni Afrika yi pour ñoom it ñu gis si seen boppa. Yaa ngi understand, because that is indispensable. Xam nga, loolu nekk na loo xamante ne lu am solo la daal. Xam nga, because ñun where we emanated from, Abuko, ñooñu maanaam lu ñu dee yedda mooy fonka leen jigéen yi, fonka leen jigéeni Afrika yi, fonka leen seen boppa, den lépp loo leen bëgg si àdduna mun ngeen koo am si yoon. So loolu dañ ñu ko dee yedda bu baax. So loolu moo tax nag dañ si dee bàyyi xel te di ko jëfee.
Masha Allah. Yéen noo leen mel ak seen community?
Our responsibility is to sensitize them always. Won leen ne gis nga àdduna soo si nekkee, même boo nekkee ndaw, xamal yaay kan. Parce que gis nga yoon bi sori na te métti na, bari na ay xaaxaan daal. Mun ngaa gis lu ne te di nga dégg lu ne. Kon nag neel si yoon bi rek nga bañ a bàyyi. Waaw, parce que ku nekk tey sa ay waajur wala sa family, sa relatives yi, ku nekk a ngi toog di xaar saay ban outcome la moo andi at the end of the day. Kon yow waruloo rusloo sa boppa njëkka, waruloo rusloo sa ay mbokka, waruloo rusloo kenn. Yow loo war a def mooy fas jom, liggéey, wane ne yow jàmbaar nga. Ndaxte ku jaar taatu garab guddi mel ni bëccëg lam faa jaar rek jàmbaar la. Waaw, si yoon. So dañ dee always dañ dee waxtaan ak gaay, because balaa music sax xamante naa ak gaay ba pare ñoo nekk foofu noonu di toog di kaf di ree di jóg ak daanu. So loolu noonu lu am solo la foofu noonu. Xam nga, so ba pare gaay yi bugga nañ ñu bugga boo xamante ne tamit, xam nga, suñ leen ne boy nii rek wala nañ def nii rek, dañ ñu ko doon nangul. So ñun leen a gërëm si loolu bu baax a baax a baax. Ñoom it suñ leen nii rek wala ñu ne boy foog la ngeen jël yoon bi, boy foog la ngeen jëf lii, ñu ni dañ dee def loolu noonu bu baax. Waaw, dañ dee make sure ñu put ko into consideration.
Which means da ngeen déggoo daal.
Da ngeen, waaw, moo fa nekk.
That's nice. Loolu yóbbu ñu si seen next song bi called Never Give Up. Because wax nga ko fii nii ngeen ne, you know, gëmal li nga doon, gëm li nga nekk di def, nga jàpp ko. Loolu rek moo la see génne. Ngeen def this song called Never Give Up, mu nekk song bu am solo because, you know, am na ñu bari ñoo xam ne dañ dee encounter loolu in life, comme dañ dee push To a point boo xam ne dañ dee feel ne like, you know what, let me just give it up, maybe because they're not having support from their family or support from their friends or maybe support from even seen community. You know, ngeen ñëw wax song bi nii, what's the story behind the song?
Waaw, dëgga song boobu noonu, bu saay gaañuwee, Ibrahima, yal na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Bu mu gaañuwee, ñoom ñaar yi, fekk ñoom ñaar yi ñoo nekk si scene bi, fekk man maa ngi woon si DJ side bi. So gars yi génne song boobu pour wan nit ñi ne comme give up uñ. Loolu moo tax song boobu noonu génn si, and from there, foog naa si November 23rd, foog naa ñu def Never Give Up concert bi. Song bi da bi lifin bi, programme bi sax nit ñi dañ over génn because nuñ fogee things yi noonu la moo demee, demutul noonu. So benn tey ñu ngi keep on grinding.
Yéen a ngi def tamit ay concert on the 19th of June. I think fa lañ ko defee?
Club Satellite Abuko.
Club Satellite Abuko, yeah, mu nekk loo xam ne gis naa ne daal seen fans yi génn nañ, ñu support leen ak yooyu noonu. How does that make you feel after bi ngeen jëlee a long break, ngeen ñëw def concert what back?
Waaw, daf ñu taxawal fu sori because luñ moom loolu lañ jëlaati rek. Comme Abuko. Abuko, ku dégg Abuko liir. Su rombee, soo ñëwee Abuko, bul laajte sax.
So su ma ñëwee Abuko, ma ne The Builders laay wër rek, dañ maa yóbbu ba seen
Dinañ la isi ba si ay këram, ba këram wala gaa isi la ba suma kër.
Yeah. Kon daal Abuko daal seen place la. Let's say ñaari event mooy am Abuko. The Builders ñooy am seen concert foofu noonu. Fekk tamit tombe ST o Jizzle o Attack, ñoom it dañ jàppa bés boo xam ne dafa, xam nga, clash ak yéen seen début biir Abuko. Ñan nga foog fans yi foofu la ñoo dem?
Doomi gaynde ku ko fekk si digg màndiŋ, mu woon la dooleem.
Ah. Waaye yéen am ngeen yaakaar, yéen ngeen bàyyi music, ngeen dellu si waat, ngeen rek doomi gaynde ku ko fekka.
Dégguloo kii lu mu la wax de.
Da nga foog Abuko ñoo ko moom. Ma ne la on the 19 bu passé bii nii, ñetti event moo am biir Abuko. Willis ama moom Abuko ak Lamin nii lañ mel. Willis, ST moo fa nekkoon. Best of the Best tamit. Ngay ca benn nit ñi dañu daan call sax, ma ne doo leen forma seen On the 19.
Best of the Best on the 19. Yeah.
Ñii dañu dee call, ma ne doo leen forma seen lii, ñu ne gars yi ne xaaral ba bés ba. Inshallah.
Yeah.
Ay cappa nañ.
So bés bi bu mu ñëwee. Okay, let's take a look at the video on the 19th. Abuko fële ne The Builders am fa show bu toj, seen fans yi génn nañ, wane seen boppa, support nañ leen. Let's take a look at the video. We'll be right back. That was The Builders concert at Abuko. Guys and guy yi génn nañ, support nañ leen, even though day bi dafa clash ak Best of the Best, but comme ni ko gars yi waxee rek, saa yi man moom Olof am it mu ko dee mën a understand, even though xam nga man tamit si gétta gi laa bokk, waaye mooy loolu. Mu ne doomi gaynde ku ko fekk place am daal.
Si digg màndiŋ.
Waaw.
Mu won la Because yaa ngi ñu doon wax ne, maanaam bu fi ST wala Jizzle wala Attack organisation show si Abuko, ñun ñu def fii show.
Mu won la dooleem.
Loolu moo tax ma isil la proverbe boobu noonu. Am na lu moo tekki ndax junj doy na borom xel. Ñoom suñ organisation foofu ñu organise fii. Di nga xam ne ñun si xol yi ba léegi de.
Baax na daal, affaire bi wane na boppam ndik concert bi nice woon na, macha Allah, fans yi génn nañ, support nañ, mu nekk lu nice. The Builders daal, comme ni ko gars yi waxee rek, dellu si nañ te dañ ñëw pour wane waat seen boppa. Rumor has it ñu ne at some point da ngeen indi woon Safari, ñu nekk ñoom tam trio, I think in Senegal, nekk di def lu nice foofu noonu. I love Safari. Ñu ne amu leen xaalis pour da ngeen indi Safari ba fii, mënu leen ni fay Safari. Is that true?
Non, yooyu ay wax yu yooyu yooyu ay wax yu yàqu la.
Ay wax yu daanu
Artiste yu mel ni Safari.
Waaw.
Nara andi gaay fii. Amuloo looy fay gaay.
Waaw. Comme gaay xëy rek eewu fay seen paas ñëw rek toog di la xool. Contract amul, dara amul, na loolu make na sense?
Ah, kon seen management team bi waaye di de.
Ñu wéeri gaay rek, kon ñu wéeri Kizet Entertainment bi de.
Yeah. So maanaam loolu daal amut.
Non, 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 non.
Ok, so lan moo tax ngeen choose Safari out of all the Senegalese artists?
Waaw, parce que booba du suñ xalaat kese. Suñ xalaat yi team bi la ñun yëpp. Xam nga, gis ne gars yi tam ñoom it ndaanaan la, ñu ngi béy seen waar foofu. Te nduroo nañ sax, xam nga, su ñu ne rek comme que ñoom la, because defuñ tam lu keneen defut. Wala keneen defut lu ñoom defuñ. So, you know, affaire bi daal def seeg sotti si la rek. Ñu fas yéene isi gaay rek, gaay ñëw ñu def mbir mi.
Ngeen def mu nice.
Waaw.
Ok, xanaa da ngeen doon am like an album launching or an EP launching, or da ngeen just indi gaay noonu rek?
Non, dañ andi gaay noonu rek. Plan ñu woon ay album wala EP, because mu ngi woon si xel yi. Waaye duration bi may ñu ko woon. So then ñu dem tuddee ko benn tournée rek. Me and You concert then.
Nice. So how was it? How was the Me and You concert?
Waaw, it was really nice. Ñoom it ñëw nañ béy seen waar, def luñ mun. Bégal nañ soppe yi, ñu ñu bégal gaay comme as usual. Xam nga, ñu dem daal, ñu def ko noonu, mu gën a neex.
So aside from music, lan ngeen nekka si loo leen nekka daal?
Ñun daal suñ occupation gars yi, ñun musicians rek.
100% music.
100%.
Waaw. So noo leen nekka di fondé seen music bi?
Ah, dëgg, ñun suñ music daal.
Parce que si starting bi yaa ngi fi wax ne da ngeen strand.
Waaw, fi man xonga bi.
Yow say ki naka la mu ñëwee ba playlist nga mu ne da ngeen strand, yow nga accept loolu noonu.
Waaw, strand a ngi around.
Strand a ngi around de.
Te kum jàppa du la dee bugg a bàyyi, mooy problème.
Ah, yow de koota la.
Waaw, comme noo ko waxee say, ñun funding si ñun ñoo dee raba rabal suñ boppa. Kii téye fële, kële téye fële, kële téye fële. Ku nekk dugg sa ruxu, génnaat. Xam nga.
So noo leen ko dee waxee, comme ma ne dañoo dem si J Life, dañoo war a shoot, waaye J Life mu ngi charge, for instance, let me just say example, roughly 10,000. So moom dafa dem, you know.
Waaw, ma ne la.
Xoos poos bi. Yow it nga dem seet noo leen di def, ngeen dajale, ngeen ñëw indi.
Waaye tamit ci suñ EP bi ñu ngi gërëm bu baax suñ former manager bi, muy Ablaye Cissé. Moom su dut woon moom, EP boobu noonu du am.
Dëgg.
Because génne na si maanaam xaalisam bu baax, mu jàppale ñu si ba affaire si mun a dem. So laa ñu laa gërëm bu baax a baax a baax, moom it béy na waaram. Waaye balaa moom tamit am na ku fa nekkoon di Keba. Xam nga, Keba tam béy na waaram bu baax. Def na lépp lu mu mën rek pour ñun it, pour ñun ñu mun a dem. Waaw, so moom it béy na waaram, ñu ngi ñaanal current one bu fa nekk di Marshalls. Moom it, Yàlla bàyyi ko suñ kanam. Xam nga, ñu gën a liggéey ba si kanam, incha Allah.
Inshallah. Music dafa cher. Understand nga? Starting from bi nga ko record, to bi nga shoot video bi, to bi nga ko publish, to bi nga ko utal venue pour def, xam nga, concert ak yooyu noonu yëpp, music dafa cher. Te yéen ngeen ne nekku leen di liggéey. Understand nga? Te fu mu nekk nii, music yi Gambia dafa nekk di am doole. Te duma ko compare ak foreign music bi sax, because yeneen dëkk yi soo seetee the quality of music video they are shooting, some of them seen songs yi sax do they make sense. But soo gisee la quality bu leen nekk si video bi, costume yuñ dee sol, understand nga? I mean, yeneen things yu dee nekk si biir video bi rek, loolu daf dee mën a jaay music bi worldwide, su even song bi nice tee. Te Gambia right now, boys yi ñu ngi try, understand nga? Soo seetee most of the music videos yu nekk di génn léegi, okay, it's not up to the standard that the international market is looking for, but tane na woon music yi démba. Yéen ngeen ne nekku leen di liggéey. Ngeen ne kii moo dee dem xoos poos, kii mu dem nii. Seen situation right now, foog nga ne mun na help builders ba ngeen éega ci standard boo xam ne Gambia ñi nekk si kaw foofu lañ nekk right now?
Mun na moo dem kay, parce que comme ça nu mu ko waxee rek, xam nga, daf la junjal kaddu foofu noonu, because man mi nga gis.
Because foog naa ñaari video rek ngeen amaangum.
Waaw.
Yéen a ngi am an EP that contains five songs.
Waaw.
But si biir EP boobu noonu, ñaari video rek ngeen am foofu noonu. Te video dafa am solo si music.
Dafa am solo.
Loolu moo la dee jaay.
Moo mën a yóbbu artiste sax Ba pare, comme ni ko Saay waxee, man moom graduate la. You know, maa ngi Glory Baptist.
Foo graduated? Okay, which year?
2019.
Oh, nice.
So maa ngi si waajali dem forward at education bi. Defaat de melaat comme nu mu meloon daal. Keneen Man maa ngi bëgg a def AAT.
Ban ki course nga bëgg a study? Ok.
Ok, so
So yow boo dafa baax si math daal. Su ma la waxoon fii nii lii divided by lii, nga ne dem nga jox ma figures yi without using a calculator.
So saa keneen ki tamit, moom it daf dee drive. Mun si moto. Mun na ay defar mobile yeeg yooyu noonu. Mun na lu bëri daal. Yaa ngi understand? Te moom it, gis nga si yu ma laa wax ni ay dugga fii lijjanteeg yooyu noonu. Xam nga duñ mun a toog rek xaalis bi ñëw. Déedéet, foog kii dugga, kële dugga, kële dugga. Kii a ngi def leena. Man maa ngi def leneen. Kële ngi def carpentry. Yaa ngi understand? So dañ
Masha Allah, yéen daal ku nekk am na métier.
Waaw, ku nekk daal Non, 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 non.
Toogu leen noonu rek yaa
Tooguñ noonu rek de. Waaw, ku nekk a ngi seet fooy looy jàppandeku. Because of musique yi Gambia moo toolu foofu noonu. Waaw, doo mën a bàyyi lépp rek.
Nga focus si music bi.
Da nga concentrate, focus rek si musique bi kese. Mun naa laa xaw a tardel tuuti. Waaw, although talent baa ngi fi, waaye industry bi fii moo xaw a mel ni lu slow tuuti rek. Waaw, waaye léegi gis nañ changes. Te ñu waral changes bi nag mooy fans yi. Loolu moo tax dañ war a di gërëm gaay bu baax, di sargal gaay all the time. Waaw.
Ok, so yéen right now, soo leen doon maybe wax ku leen nekk di seetaan, maybe there's someone watching you guys and he's interested in the Builders and music neex na ko. Right now, if someone wants to step in your career pour support leen, foo leen ko jubal, comme loo leen gën a need right now in your career, music career?
Ñun, fii daal koppar la ñëpp soxla daal. Ak studio materials, comme ku ñu suñ benn koto ku nekk fii nii, ama Rati. Ñu ngi ko jaajëfal, moo nekk mama Q Radio guys seen studio manager bi.
Yeah, I know Rati, ñu ngi doon liggéey.
Waaw, Comme ñun daal finance ak comme ku ñu suñuy waaj a shoot visuals, ku ñu jàppale si suñ outfits.
Capital time boobu, yeah.
Moo nekk, foog naa loolu moo ñu dese daal. Because am nañ talent bi already. Ñun kenn duñu dee bindal music, so kenn duñu dee jaay music, so am nañ yëpp.
So fii am na ñu fi dee bindal, ñu dee jaay.
Ay, du jeex.
So Ñu ñan lañ?
du xaaj sax. Du jeex. Ajuña borom artiste.
Xam nga
Gars yi ñu ne am na artiste yu fi nekk, big artiste yi ñu ngi fi rek, ñu ngi fi di jël woyu jàmbur, dog fii, copy fii, paste fii, ñeneen dañ leen dee bindal. Loolu dëgg la.
Ñu bindal la nag. Du lu garaaw.
Well, of course, because I mean, internationally sax ñeneen dañ leen dee bindal songs. Yeah. Waaye am na loo bëggoon a wax lu am solo tamit.
Ma ne dafa am yenn music yoo xam ne si biir Gambia soo ko dee déglu sax, da nga dee xam ne kii concept am bi si kii la ko sàccee, kii si kii la ko sàccee. So ñun duñ dee def loolu. Ñun dañ ko dee mbalax nice, afro mbalax, lu nekk ñun dañ ko dee dóor. Reggae sax ñu dóor ko.
Yeah. Ok, joxaangum la ma a cappella bala ñoo jump to the next conversation.
Sek sek nengi baw saka ya ngalambai mengo mengo yo fi géej. Mënuma la fàtte, je pense toujours à toi, bébé. Ay, ki ak mën a sanse, man de moo ma gënal mburoog lem. Dëgg dëgg yow, babe, sama xol ak sama xel moo ngi si yow de. Bul fu ni don't feel. Oh, I'm always on my feet all day, every day. Ay, fàttewuma, yaay, fàttewuma, yow, fàttewuma. Man de fàttewuma, baby, yaay. Wallaay, man de fàttewuma, chéri, yaay. Non, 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 man de fàttewuma, baby, yaay.
Oh, man fàttewuma la waay, ma kenn fàtte, masha Allah, yow la dee rap na.
Sa love tax na maa ngi juum. Kon duma def dara lu dul di tuub. You got to stay my baby boo. Man fàttewuma la, du am si suuf. Fu ma toog takkamti ko. Etu ebel mon amour, yaa ngi cool. Sama love bi bul ko suul. Maa ngi béy sama waaram no teful. Hello baby, e mamacita. Ile kanu le kaduna fanka jija. Fatima, ile ñiña. E wala tina mada wala fa Samira. Fàttewuma la, fàttewuma la, man de fu ma nekk moo sori lool, yeah, yeah. Ila kanu le ben kono, man duma musa dem ndaw bàyyi la.
Okay, I see ya, the Builders doing your thing, vocals check. Yéen a ngi graw, masha Allah. I like that. You know, talent baa ngi fa comme ni ngeen ko waxee rek. All you need right now is the support and, you know, inshallah, just béy leen seen waar rek, because tey ñu nekk fu ñu nekk nii tey, ñoom it soo leen laajte woon, dinañ la wax seen struggles, you know. Life is a struggle and every count begin from zero. So hopefully someday yéen di ngeen toog ba, you know, di ngeen explainal ñeneen ak ñeneen. Am na si solo daal. So right now, la moo nekk seen project, si loolu la nekk di focus right now?
Waaw, right now ñu ngi jógee def concert. Suñ management xam ne dañ ñu doon bàyyi ñu xaw a relax tuuti rek, noppaleku yaram bi tuuti, after ñu ñëw toogaat, mitinaat, waxtaanaat. Waaye ay lu bëri ñu ngi si yoon bi. Di wax soppe yi ne bu kenn yaakamti de, ndax yu neex yaa ngi ñëw, ñu ngi si yoon di ñëw, ndax li duuf si nag li xajul si cin li, waaye li duuf si cin li tam xajul si ndab li.
Ah, ay waay Samba. Waaye man nag tey nag moom, maa ngi dégg ay daaj tey. Waa léegi lu duuf si cin loolu noonu, lan ngeen di yekkal fans yi?
Du yomba de, ndax yu gën a neex yaa ngi ñëw. Man jàpp naa ne sax commencé nguñ.
Ah, because Angelina mu ngi fa. Ak ban?
Fàttewuma la.
Amira.
Amira mu ngi fa.
Fàttewuma la.
Fàttewuma la.
Xale bi.
Xale bi.
You know, ñoom the real fact.
Lii daal soo ko waree xayma, how duuf it is?
Waaw, duuf na de. Parce que li nar a jógloo ay nit guddi, bàyyi seen soxla, bàyyi seen nelaw yu neex, nar a ñëw sa concert di seetaan. Kon xam ne lu duuf moo dugg si seen ay gémmiñ wala seen ay xel wala seen ay xol, moo waral nag ñu daagu waaxu ba ñëw sa show, fas yéene taxaw béggee ak yow.
Waaw, am na yenn artiste fii suñu éegee seen performance mooy loolu, understand nga? Ñoom dañoo éeg, maybe dañoo woy rek, or maybe dañ dee bàyyi woy bi daw, ñu xam nga, just sànni si tuuti ak kese.
Mbir mi du si woy
Yéen seen stage performance naka la?
Mbir mi du si woy kese.
Yéen kaani ngeen ndax?
Ñun dañ ko dee joxe
Lan moo gën a lewet si lekka yi? Lan moo gën a lewet? Jàppale ma. Kaani dafa saf.
Kaani dafa
Fii daal, man dama xamul sax lu naa jimbo bu ëppa de.
Jimbo bu ëppa sax dafa saf. Yéen da ngeen saf na da ngeen lewet?
Ah, ñun moom boo si wax rek.
Saf, lewet.
Da ngeen lewet.
Saf, lewet, neex. Su lu nekk.
Boole lépp.
Lañ dee joxe gaay.
Anga Gambie dañ war a wokkoon si loolu. Maanaam si ñu bëri. Mooy stage performance. Dafa important. Yow noo entertainer soppe yi. Yaa nga understand? Ñun dañoo def ay choreographs yu nice. Ñu bégal soppe yi. Génne energy bi. You know, kaddu yi leer. Lu ñoo wax ak lu ñoo dugal si noppi nit ñi dafa war a leer. Te mu am solo. Woy du rek bégee ñëw rek ñu yuuxu woo foofu noonu yëpp dem suñu yoon. Déedéet. Dafa war a am tamit benn jàngale bu moo defal si nit ñi. Yaa ngi understand? Because bu yàggut nii woyal ni sa jirim yi. Waaw, su tamit woy tam, comme ni ko Coon waxee, bu yerewul, yeetewul, diglewut, ay naxaate la. Kon nag lépp tam dañ ko war a tegaat si yoon, dañ war a xoolaat loolu noonu. Loolu moo tax nag yeneen dëkk yu bëri raw ñu, because ñun fii ñu ngi yaakaar ne affaire bi dangaa ñëw rek la bëggee, ku nekk yuuxu dem sa yoon, déedéet. Faaw ñu am lu ñu joxe, lu ñu jox nit ñi tamit. Xam nga, maanaam ku bugg a nekk, because soo demee ba war a nekk ay legend yeeg yooyu noonu, dañoo seetaat sa ay background de. Ñëw seetaat kii fan la commencé woon, lan la doon def ba mu nekk lii. So dañ war a sóoraale loolu bu baax. Waaw, parce que nit bul toppatoo, bul faale, waaye day sóoraale.
Waaw, dafa am solo sax, because a typical musician sax mooy koo xam ne soo ko tegee si kaw stage ak live band, mu àndaa live band bi ba mu saf.
Waaw.
Understand nga? Mu mun a play ay instrument. The Builders, noo leen mel ak band? Suñ leen tegoon si band, di ngeen wane seen bopp na da ngeen di daw rees?
Ndeysaan. Oo nga naar nag si mbuuxum soow.
Gis nga man lu ma wax.
Laa ila.
Ok.
Soo ñu ooyoon si live band, man si laa commencé.
Non, dinaa leen oo si live band because am na leneen lu ma dee def loo xam ne dafa am live band. Dinaa leen oo ñu ngeen wane seen doole foofu noonu. Because am na ñu fa ñëw wane nañ seen mun-mun. Bugga naa gis daal, man daal léegi soo ne artiste nga, dinaa la dugal si live band nga wone sa boppa, ñu seet ndax yow di sa artiste bi nga wone mu fa.
Studio artist am na.
Tamit loolu dañ ko war a sóoraale. Kooku soo ko isee si live band mooy weer nga ko.
Waaw, mooy lu ma leen di wax, ndax yéen studio artist ngeen, ndax live band ngeen?
Waaw, maybe suñu waxee di nga yaakaar ne dañoo wax kese. Waaye gis nga, parce que weddi gis bokku si. Suñ ñëwee def ko sa kanam, di nga xam ne, ah, ndeysaan.
Dafa am yenn artiste.
Mus ngeen di perform live band? Ok, ñëwal si, am nga yenn artiste yoo xam
Dafa am yenn artiste yoo xam ne duñ dee nangoo freestyle sax because studio artist lañ. Si booth bi, loo faa joxe ak looy ñëw nga looy joxe, looy jox nit ñi du nekk benn. Because sa tone bi, baat bi dañ ko dee change. Ay FL Studio, da nga edit rek change baat bi.
Am yow xam nga si dara because yow loolu mooy sa métier.
Yeah, xam naa si dara, xam naa si lu bëri sax. Te pare dama ko dee over search sax. Te pare si loolu laa nekk, producer laa bëgg a nekk. Maa ngi ko over jànga, so xam nga.
Nice. Ok. So léegi suñ la tegoon si kaw stage, yow nooy wonee sa boppa?
Hay, da nga waroon am six drums fii nii rek, teg marimba rek.
Ndax mun nga sax drum or marimba or which instrument can you play? Mun nga any instrument?
Non, munanguma instrument, waaye maa ngi koo jàng daal. Piano laa gën a bëgg a.
Piano. Yeah. Yow nag, ban instrument mooy sa favorite?
Waaw, piano rek lañ de laa gën a jàng nag.
Yeah.
Waaw, piano. Man doon try guitar tamit. Waaw, waaye suma benn string baa dog.
Ok.
So ma posangum, so waaye man doon try guitar nag. Waaw, waaye piano tamit mu ngi si xel bi.
Because xam nga music school mu ngi fi, waaye duma dee gis ñeneen ñu dem enroll foofu noonu sax. Ku nekk danga dee just binda rek, you know, dugga si studio bi, nekk li nga def. So da nga gis ne ñu bari xëj na nekkuñ di dem to the right channel pour ñu nekk international. Ñoom dañoo def ne lu ñu def rek moo tax comme xam nga affaire bi mediocre rek la moo am, and affaire bi dafa saxaar rek waaye du tàkk, xam nga. So dafa am solo lool. Waxtaan bi neex na trop because xam nga man dama dee bëgg a comme su ma indee nit ñu waxtaan waxtaan bu am solo, not just nga ñëw toog fii nii. Xam nga am na yenn artistes even pour ñu express, xaw ma, express seen bopp sax, it's a problem. But yeah, like naa the fact ne comme ñu ngi toog fii ñu ngi waxtaan nice. Ku bëgg a xam The Builders, fan la moo fekk gaay?
Waaw, ñun moom
Comme seen social media handles daal.
Waaw, The Builders Gambia, Audiomack, ama Twitter, YouTube, Instagram yëpp The Builders Gambia, ku ko type rek nga gis ñu.
Di ngeen ko gis. So The Builders, are you getting paid? Seen music bi mu ngi leen di fay right now?
Waaw, comme niñ ko buggee moom nekkul di ko defee noonu right now. Parce que nag, kuy gooti gooti di def nanka nanka.
Ah, gaa yi ñu ne kuy dog dogita tax.
Waaw, doo yàkkamtee lekka. Maanaam nit, su luy soosey di naan simma la kudew niŋ ŋaaba la kudew. Niŋ i ye simma taa, a si wati, niŋ i ye ŋaaba taa, a si karoo kati. So loolu lu jara bàyyi xel la. Doo mun a nekk si level bi right now, nga ne dangaa bugg a chop lu rëy. Waaw, day xaw a jafe right now. Foog nga jël sa time, parce que nit, jàngi jàngal, boo mookalee bee sa waar. Waaw, def nanka nanka rek ba si kanam tuuti. Then inshallah Yàlla dina ñëw mbaa mu yónni.
Right. Noo leen mel artistes yi fii nii, big artistes yi, do you guys have a relationship? Dañ leen dee invite seen shows yi, ndax da ngeen, xam nga, are you guys looking forward to am collabos ak ñoom or?
Moom artistes yi am nañoo ak gars yi good relationship. Artistes yu bëri sax, big artistes yu bëri xam nañ ñu. Ku ñu xamul sax dégg nga ñu. Big artistes yi fii nii, because dëgga def ñun tamit try nañ suñ level best, wane nañ suñ boppa si su yeneen plateforme yoo xam ne comme nit yu bëri ak ay nit yu important. Because fii stade perform nañ fa. Q City. Foo xalaat foo xam ne big platform la, foo xam ne artistes yi dañ dee teg seen concert yu nice rek, perform nañ fa.
Ok.
So artistes yi daal comme Yeah, dañu dee invite.
Dañ leen dee invite daal.
And ba pare am na ñoo xam ne ñun suñ plan bi comme pour ama gaay collabos. Ba pare am na ñoo xam ne am na ñoo gaay already sax, waaye génne wanguñ ko.
Ok.
Yeah.
So kan ngeen foog ne comme moo fi nekk and you guys really want to work with him? Comme kii music am neex nañu, feel nañ ne xam nga suñ defee moom dara dina adjust suñ level bi tuuti.
Waaw, daanaka ñun moom ñëpp ñoo ñu neex.
Exactly.
Waaw, képp koo xamante ne rek yaa ngi yëngu si music Neex nga ñu,
bi. Yaa ngi def lu nice rek.
yaa ngi def lu nice. Balaa kenn di mer.
Ah, non.
Non, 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 non.
Bëgguñ kenn sikka ñu daal. Waaw, ñëpp a ngi def lu rafet rek.
Waaye mbaa loolu dina mën a possible, ñëpp neex la? Waaw, loolu am na.
Loolu it nag mënut a possible. Waaye sikka bi rek maanaam moom am. Waaw, ñëpp a ngi def lu rafet daal.
Ok.
Ñëpp a ngi def lu nice te ku nekk a ngi béy sa waar. Ku nekk ñu ngi laa ñaanal foo bugg a
Waaye kan mooy seen favorite? Comme kii mooy suma favorite daal.
Ku nekk personnel. Waxal sa bos.
Man am naa suma bos.
Man ñëppay suma favorite.
Waaw, yow wax sa bos, moom bugut a wax, waaye wax sa bos.
Man suma xorom bi moo nekk Attack.
Attack daal moo la dee daaneel.
Moo ma dee Yëngal, dee na.
Waaw, moom moo dee mun a péngu xol bi.
Dee na.
Saa yi moom mu ne moom ñëpp a ko neex.
Ñëpp a ko neex.
Moom daal moom lu nekk la bugga. Moom ay mbiram moom óoluwuma ko sax.
Wala maa yaatu.
Waaw, xol ba yaatu moom lifin na, naka lañ ko dee sax?
Xol bu yaatu.
Naka lañ dee woowee batterie boobu noonu, universal charger la moom.
Universal charger.
Ku nekk la moo charge. Ok, so before ñuy dem ñu close show bi, bëgg naa ñu waxtaan lu am solo, you know, election baa ngi ñëw si te ñun ñoo nekk ndawi réew mi, understand nga? Ban advice ngay jox youth si when it comes to this election?
Halifa nekk na kilifa bu ma naw, parce que lépp lu moo def day jiital kàddu bu rafet. Humanity, di won ndaw yi ne dëkk bi ñoo ko moom. Suñ ko defaree ñun la, Yàlla tereete, suñ ko yaaxee ñun la. Kon nañ ko defar rek, na lépp rafet rek, lépp baax. Mag yi yërëm ndaw yi, ndaw yi respect, jox cër mag ñi. Suñ defee loolu rek, lépp dina tegu si yoon. Lu ma wax ndaw yi nag, ku am sa karta, jarut ay wéeri wante ba di xeex wala di xuloo. Koo jox sa xol, demal nga saanil ko ko si sutura ak teranga, nga ñibbaat sa kër. Loolu mooy li gën a am solo, ndaxte fitna buñ ko yee, nañ ko bàyyi mu nelaw. Dëkk bi ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Buñ mere wante, lii yëfi àdduna la. Lii soo demee fële duñ la ko laaj de.
Non.
Fële duñ la ko laaj de. Fii la, lii yëfi àdduna, kon lu jar a bàyyi xel la. Waaw, lu jar a bàyyi xel la daal.
Macha Allah, kàddu yu rafet na. Yow looy wax gaay?
Man daal lu may advice youth yi mooy balaa ngay dem toog si kona bi di naan ne tey ma ne ren kii du toog, kële du toog, demal nga uti sa voters card, koo bugga mu toog nga saanil ko. Su si Yàlla àndee nag mu may leen ndam, mu nekk sa président.
Jaama ne ñooy.
Jaama ne ñooy.
Waaw, one last thing lu am solo, you know, gis naa ne right now, lu nekk di dem si dëkk bi, it's not even something that I want to even talk about, di ko dooleel sax, but I think we have to, because at some point ñu ngi ko gis mu ngi happen. Yëfi tribalism dafa mel ni comme election bi nu moo nekk di approché, maa ngi gis ma duggee TikTok yi ma fa nekk di gis neexut ma daal. Understand nga, ñii di saagante tribe bi, ñii di waxante lii nii, ñii di waxante parti bi, ñii di waxante ñële, te comme li nga wax la rek, lii affaire yi àddina la, fii la em. Te Gambia soo ko seetloo dafa ndaw to a point boo xam ne ñun ñëpp dañ interrelate. Soo cegee fii nii, yow soo nekkee Olof sax, am nga sayti sa family boo xam ne Soose la oo Joola la oo Pël oo Séeréer. Yëfi tribalism bi nu mu nekk di demee Gambia tey neexut ma, election baa ngi approach. Lii lan mooy si sa xalaat?
Tribalism mooy lu ma la wax rek. Nañ try bañ a dugal ay yëfi tribalism si suñ biir. Kii ay Olof, kii ay Joola, kii ay Soose, kii ay Njaago, ñun ñëpp benn leen, ñoo bokka ndey, ñoo bokka baay, ñun ñëpp si Aadama ak Awa leen jóge. So dañ war a try ñu nekk benn, bu kenn saagante, bu kenn xas sa morom, parce que fii ñun ñëpp ay jaam leen rek. Ñun ñëpp ay jaam leen, ñooy demalante di dikkalante. Kon nag nañ teg yëpp ci yoon. Xam nga, li ñu Yàlla santaane ñu def loolu noonu moo gën ay kii mooy Joola, kii mooy ni, déedéet, loolu asi wut ñu si àdduna. So nañ try teg lépp si yoon, ñu buggante, yërëmante, génne tribalism bi suñ diggante, yëf yi mun a dox, One Gambia si kanam.
One Gambia si kanam. Looy sànni si loolu before ñu close show bi?
Comme yëfi tribalism bu mu nekk di wax nii, man cappa naa man suma own understanding, because of ñeneen yi duñ ko nekk di jëlee comme doole because of démocratie bi la. Démocratie bi ñeneen yi understanduñ ko. Loolu moo tax ñu ne lu ma neex laay def, lu ma neex laay wax. Comme di saaga wante kële Soose la, kële kii lii la. Léegi sax bokk na si ñoo xam ne sax soo nekkutee si tribe bi nii doo takka koo xam ne mu ngi si beneen tribe. Loolu yëpp tribalism la. Soo dañoo ñaan suñ paa yi ak borom xam-xam yi ñu wax nit ñi ne comme affaire yi démocratie bi ak tribalism bi is quite different. So xam nga, nañ try ñu jàppale wante, génnee loolu mentality boobu noonu suñ boppa rek, ñu jàppale wante ndax dëkk bi mën a dem si kanam.
Yeah, One Gambia, one love lañ wax. Loo leen di sign out here before ñuy close show bi?
Waaw, lu ñoo wax mooy yéen a ma gën a xam, seen doom yi la, seen xarit, seen jarbaat, seen raka yi. Ñu ngi leen a naan keep supporting the Builders. Dina baax, incha Allah, ñu ngi si yoon. Te jàpp nañ, incha Allah, duñ bàyyi. Ñu ngi si yoon daal di béy suñ waar. Luñ need from yéen mooy seen support. Waaw, seen support daal in every aspect.
Nice.
Seen support lañ soxla, incha Allah.
Ok.
Si kanam, si kanam, si kanam.
All right.
Waaw, yeah, guy Abuko, watch out for these three boys, the Builders.
Ndaanaan si kaw ndaanaan, loo ko ooyee?
Ndaanaan rek.
Ndaanaan rek. So jeex na tàkk.
Nice. Da ngeen di seetaan Playlist bala maa close?
Bañ a seetaan.
Da ngeen ko dee seetaan. Yeah. Nice. Léegi doo leen ma jox freestyle about Playlist, ma seet foo leen munee. Xam nga yow yaa noo wax ne soo duggee si biir studio, li nga def foofu noonu, kuy binda ak kuy génn di joxe bars is different. Jàpp naa leen nag léegi si ending show.
Boo bëggee réew mi dégg la, ñëwal si Playlist bi. Boo bëggee réew mi sopp la, ñëwal si Playlist. Juba juba jël la, caméraman bi di la jël. Yow nga ñëw bégal sa bopp, waxtaan ak soppe yi, waaw. Amari Ngoone Aram Mbaay, dina dem ba daali may sa joor, wóolu naa la. Tey ma di la jiinoo, Sali Joobo, waaw, wóolu naa la, ndeysaan. Tey ma di la jiin, wóolu naa la, yee, waaw. Ay waay, Playlist a ngi nii, kaay leen ñu bégee, fii day neex. Ay waay, Playlist a ngi nii, kaay leen ñu bégee,
fii day neex.
Yow,
joxe na bosam ba pare.
Soo ma
léegi yow yaay joxe léegi.
Rafet xol mooy nit. Fu képp mun a toog daal di nga fiit. Fi ku fi sangu di nga nit. Yërmande ma min saa yu ma waxee mu tiit ceeg. Yaram daw na yax des fi. Est-ce que di nga xam lu nekk suma xol bi? Fàttewuñu bés bi. Sali ñu teewal, foog ñu mën a def lii.
Nice. I like this. Thank you guys so much. I appreciate your presence here. Comme ni ko gaay waxee rek, it's the Builders, support leen gaay, you know. Unfortunately, Yàlla dafa ñëw jël kenn si ñoom, mu xala stop seen music, but loolu stopul leen. They took the break they need, mourn their brother, you know, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Now they are back to collect what they own. I mean, music la gaay bugga, loolu lañ bugga def career, so nañ leen support gaay, inshallah. One Gambia, one love. Ñun ñoo mun a yóbbu suñ gaay kanam. It's the Playlist. Till we come your way with another interesting guest, we are signing out. Bye.
Make your nights as bright as your days with Africell's new night bundle. Your night browsing experience has now been boosted by AfriMoney at the most affordable price. Enjoy the cheapest night bundle in the Gambia and feel the difference in comfort and speed. Activate the night bundle from your AfriMoney account and receive 1 gigabyte of data for 50 dalasis only. Browse, stream, and talk all night long from 1 a.m. to 8 a.m. for only 50 dalasis. Activate your AfriMoney account by dialing *777# and select Buy Africell Data to choose your night bundle, valid for 24 hours. What more could you ask for? This bundle is only available through AfriMoney. Your AfriMoney account, your night browsing. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tippa Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you.
We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field With increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve.